Màggalu 2019 am na, màggalu 2020 am na, màggalu 2022 am na. Ñun li ñu njëkkoon a constaté, nga xam ne jaaxal nañu bëree bëri ñuy liggéey ci mbirum wér-gu-yaram ak mbirum Covid, mooy màggal gi dara changé wu ci nit ñi, waaye amul benn njeexit ci feebaru Covid bi. Loolu la njëkk a seetlu. Donc sur le plan sanitaire, màggal gi impacté wul feebar bi ci réew mi. Au contraire, bi chiffres yi wàccee sax dañoo yéegaatut, surtout bu mujj bi boobu mu wootee bisu zikrulam bi daan ne ci Covid bi yàlla na fi jàll, yàlla na Yàlla def mu jóge fi. Un mois ou 2 mois après màggal gi def, man mii maa doon diriger communauté bi doon natt feebar bi ci Sénégal yépp. Waxuma laa nag ci màggal gi, mais ci tuur màggal gi, mais màggal gi amuloon benn njeexit. Ñu dellu ci économie ba nag, xool màggal gi ci lu mu néew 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 indil na économie Sénégal 365 milliards de francs CFA. 365 milliards. Bu leen jàppee ne budget Sénégal bu 2021 daanaka 5000 milliards la woon, màggal gi moom indi 365 milliards. Xam ngeen li màggal gi indi. Am na benn économiste bi ñu annoncé màggal gi, benn journal bu mag ci àdduna bi, ñu bëri bu ma ko tuddul it xam nañ ko, mu bind, journaliste bi dem Touba defi enquête ne murid yaa ngi woote rassemblement 4 millions, la Covid va monter, l'économie va s'effondrer. Kooku ne ma kii nag ci journal bu mag la nekk, mais xamul lan mooy mouridisme. Mu ne ma c'est le contraire qui va se faire, professeur, natt leen bu baax. 365 milliards yi mooy la gën a tuuti, la gën a tuuti. Aw ma temps détaillé ko, mais bu ma leen waxee ne rek nattuñu sax ginaar yi rek, ginaar yi nattuñu leen, natt nañ ceeb ba, natt nañ dawlin yi, natt nañ nag yi, natt nañ bëy ya, natt nañ carburant bi, natt nañ téléphone, mais bu ma nee rek nattuñu sax ginaar yi, ngeen xam ne 365 milliards yooyu passé na ko téeméeri yoon. Ñu seetlu ne ci 365 milliards yooyu, 170, 137 milliards ci murid yi la jóge, ci nit ñi, ñoom ci seen bopp ñoo mobiliser moyens yooyu. Loolu di lu am solo, ñu dugal ko ci jaamu Yàlla gi. Waaw, ah, jot na kon ma